Métier moo bugg mu ngi fi. Gis nga fii international la, international place la. Métier moo bugg a jàng, boo ñëwee fii mun nañ la ko jàngal. Ak foo mun a jógee, ndegam ci liggéeyi weñ la bokk, mun nañ la ko jàngal. Engine bi sax laa wax, machine biy doxal machine yi wal bi sax, bu amee problème bu mu am, boo ñëwee fii du génn place bi, fii lañ koy liggéeyee. Te xale yi ngay gis ñoo koy liggéey, ñooy liggéey, ñooy bil machine yi wal bi, ñooy liggéey engine bi bu yàqoo. Munuñoo fabriquer engine bi de, waaye engine bi, buñ jëndee engine bi, lu ci yàqu ak luñ mun a demee, ñoom mun nañ koo defar.
Mbokk yi, ñuy wax Baboucarr jërëjëf si waxtaan yu rafet yooyu noonu, di ko ñaanal ba fu mu bëgg a aaga, yal na ko fa Yàlla aagale. Fu mu nekk nii nag, egg nañ si waxtaan boo xam ne moom lañ dee am ak docteur Mbow saa yu nekk, mooy waxtaani wér bu yaram. Jigéen ñi, parce que dañ dee jànkuwanteeg ak feebar yu bari yoo xam ne duñ ko dee xam. Tey nag dañ laal abortion. Abortion nag mooy biir boo xam ne génn na o nga génneel ko sa boppa. Waxtaan nañoo ak moom, mu wax ñu jafe-jafe yoo xam ne su ko jigéen ba defee lim si dee am ak yeneen. Ñu ànd ak docteur Mbow, ñu déglu waxtaan yi.
Ñu bari dañ dee dégg ne diw biiram yàqu na wala dafa génnee biir, te xamuñ lu tax loolu noonu xew. Génnee biir wala biir bu yàqu, soo ko déggee si médecine, moo nekk jigéen ju nga xam ne dem na umba, ba umba bi dem si lu tollu juróom ña, ba umba bi tollu si lu dem si 20 week ak 8, ba pare biir boobu noonu mu yàqu. Loolooy abortion. Soo déggee ñu ne abortion, moo nekk pregnancy bu nga xam ne dem na up to 28 weeks, di 20 bés yu ay ak 8, ba pare biir bi yàqu, wala xale bu nekk si biir bi dem na ba mut 500 gram, ba pare biir boobu noonu taxawut, mu tuuru génn. Abortion nag moom, lu ko dee waral lu bari la. Lu dee tax biir dee yàqu dafa am ay façon yi façon yu ko dee waral. Am na lu ñoo wax maternal cause bi, nga xam ne problème bi si yaay ji la dee nekka. Am na itamit fetal cause bi, ak itamit lu ñuy wax paternal cause bi. Lana dee waral yaay ji su fekkee ne mu ngi am certain condition wala certain feebar, biir bi yaaxu? Moo nekk ne su fekkee ne yaay ji time mu moo umba am na feebar yu demee ni malaria, wala lu ñuy wax urinary tract infection, wala feebar yu demee ni syphilis, yooyu noonu mun nañoo waral biir bi yaaxu. Ak itamit su fekkee ne yaay ji tuxkati cigarette la, di tux cigarette yu bari wala di naan sàngara, loolu noonu mun naa isi biir buy yaaxu.
Coffee nag?
Coffee tamit bokk na si li nga xam ne su fekkee ne jigéen jaa ngi biir, muy ko dee jël lu ëppa, loolu tamit mun naa cause biir bi yàqu. Am na itamit yeneen maternal causes yu nga xam ne mun nañoo lead to abortion. For example, su fekkee ne yaay ji dafa am lu ñuy wax uterine abnormality, lu demee ni jigéen ji fekk mu ngi am cervical incompetence, lu ñuy wax cervical incompetence, boobu ne bunti jurukaay bi daf dee toog rek ubbeekul boppam. Su fekkee ne loolu xew na, da ngaa gis ne biir bi mun naa dem ba am 20 bés yu ay wala 20 bés yu ay ak 6 rek, nga gis mu ubbeeku. Su boobaa, su xasee ubbeeku rek, lu nekk si biir uterine cavity bi dafa war a génn si, te dafa lead to lu ñuy wax abortion. Ak itamit su fekkee ne dafa am lu ñuy wax uterine fibroid, boobu tam mun naa lead to loolu. Am na beneen condition bu ñuy wax Asherman syndrome. Boobu su fekkee ne anterior posterior wall yi dañ xala jege wante torop, loolu tam mun naa lead to jigéen ji su biiree, biir bi yaaxu. Si fetal conditions yu dee waral biir bu yaaxu nag, moo nekk lu ñuy wax su fekkee ne fetus bi dafa am lu ñuy wax chromosomal trisomies, let's say chromosome 21 bi nekk wala chromosome 16 bi, yooyu noonu, yooyu mun naa lead tamit to abortion. Ak itam su fekkee ne paternal condition bi tamit dafa change, boobu tam mun naa lead. Su fekkee ne papa ji dafa am chromosomal abnormality, su fekkee ne fertilization am na, yooyu yëpp mun nañoo lead to abortion. Am na itam condition bu ñuy wax immunological, nga xam ne su fekkee ne ndaw si dem na ba biir, système am bi du dee accept xale bi, su boobaa daf ko abort. Abortion nag bari na façon. Soo déggee ñu ne diw biiram yaaxu na, lu ko ay façon yi façon lañ. Am na lu ñuy wax threatened abortion.
Su boobaa lu dee xew moo nekk ne jigéen ji dafa umba ba pare di nekk di gis deret. Ñeneen ñi sax da ngaa gis ne nu mu dee ñëwee moo nekk ne time bu gaa yi dee war a gis seen fóot, jamono yooyu noonu ñu gis tuuti deret. Da ngaa gis ku dee ñëw fii nii léegi-léeg ne la: "Ah, man de 3 weer laa biir de, wante weer bu dee bu nekk dama dee gis tuuti deret" ak yooyu noonu.
Sax am na ku ma call biñ suñ last episode bi moo nekk yëfi menstruation bi. Am na góor bu ma call ne jabaram mu ngi umba, waaye daf dee nekk di gis deret, di gis comme menstruation am. Loolu tamit ndax daf dee lead to abortion?
Waaw, loolu mun naa lead to abortion. Yooyu nag lu ko dee waral ay façon yi façon la. Xam nga da nga am stage bu ñuy wax implantational stage bi during pregnancy, time bu àndandoor bi di samp si jurukaay bi. During that time mun naa possible nga am accidental bleeding, jigéen ji umba ba pare di gis deret. Boobu noonu mun naa possible. Ak tamit threatened abortion mun naa ñëw accidental, nga ay jigéen ji toog rek commencé di gis tuuti deret fekk mu ngi biir. Wante tamit nit ñi dañ war a bàyyi seen xel ne léegi-léeg da ngaa gis jigéen ju nga xam ne daf laa ne la maa ngi umba di gis fóot, fekk na umbut. Xam nga loolu noonu tam te xew tamit. Jigéen ji ñàkk a gis fóot rek taxul ne yaa ngi umba. Boobu noonu nit ñi war nañ see bàyyi xel torop ne ñaare jigéen su toogee lu dem si weer, 2 weer, 3 weer gisut fóot rek mu ne: "Ah, man de gisuma fóot, maa ngi biir." Déedéet, ñàkk a gis fóot ak biir dañ uute. Loolu nit ñi mu war nañ see bàyyi xel. Loolu tax dafa am benn condition bu ma bugg a emphasize fii nii, lu ñuy wax pseudocyesis. Boobu noonu moo nekk ne da nga am lu ñuy wax all the clinical symptoms of biir. Di nga am màndarga yuy wane yëpp ne yaa ngi biir, fekk na biiruloo. Loolu mun naa drag boppam, dooree ko benn weer dam ba léegi-léeg 6 weer sax, nga foog ne yaa ngi umba, nekkuloo di gis sa fóot, sa cuusi ween yaa ngi métti, yaa ngi wuccu, ñeena ñi mu ñëwee leen biir baa ngi métti waale, nga am màndarga jafte yëpp comme jigéen ju biir, fekk na xaajuloo biir. Soo ñëwee fii ñu scan la ne la: "Ah, jongama ji, biiruloo," wala ñu defal la yeneen test ne la: "Ah, ñun de gisuñ si any biir." Nga commencé nag di jaaxle ne loolu naka la mun a possible. Boobu condition boobu lañ dee wax pseudocyesis. Boobu tam nit ñi war nañ see bàyyi xel. Complications yi moo nekk su fekkee ne diw biiram yàqu na, lu mu war a njëkk a def moo nekk ne mu dem gisi docteuram, parce que su fekkee ne sa biir bi yàqu na, nga bàyyi ko noonu foofu noonu, mun ngaa nekk di tuur deret rek. Te xam nga nit ki su fekkee ne yaa ngi tuur deret torop, boobu mun naa lead to condition bu ñuy wax anemia. Nga toog, deret yi nekk sa yaram bi dem ba di waaj a jeex. Loolu noonu mun naa lor malade bi. Boobu benn si yooyu la. Secondly, daf dee encourage lu ñuy wax sepsis, ne su fekkee ne biir baa ngi yaaxu yëpp, ñaare du dee génna, dafa am yu fa dee des. Su boobaa lu gën moo nekk ne nga gis sa docteur mu jéem a raxas sa biir bi, ne su fekkee ne products yooyu noonu ñu ngi foofu noonu, lu mu dee waral dafa encourage infection, te infection boobu mun naa lead to sepsis. Su ko defee mu tasaaroo sa yaram bi, te loolu mun naa rol jigéen ji. Looloo tax nit ñi dañ war di bàyyi seen xel torop. Ku si sa biir yaaxu rek oo nga door di gis deret rek, loo war a njëkk a def moo nekk ne bul jéem a xaar ba si suba si, fanaanoo ko, na nga try nga dem si lopitaan bu la gën a jegeñ, nga gisee sa docteur si nu mu gën a gaawee pour mu mun laa waxal luñ laa war a defal. Ñaare sax lu gën a óor, jigéen su fekkee ne yaa ngi dem ba umba rek commencé di gis deret rek, waruloo nekk ci kër. Suy 2 waxtu si guddi wala 3 waxtu si guddi tamit, trial nga dem si lopitaan bu la gën a jegeñ pour docteur bu fa nekk mu seet la. Abortion si biir bu yaaxu bari na ay façon. Am na bu ñoo wax threatened. Boobu noonu da ngaa gis ne jigéen jaa ngi umba wante yaaxuwut, dina nekk di gis deret wante biir bi yaaxoongut, boobuy threatened abortion. Den yaa ngi am lu ñuy wax inevitable abortion. Inevitable bi mooy ban? Bu nga xam ne léegi nii dara munatut ko faa téye si jurukaay bi, biir boobu noonu fu mu jaar mu yaaxu. Yooyu noonu yëpp su ko docteur bi gisee rek, moom dina ko xam ban façon la si yooyu noonu. Am na tamit lu ñuy wax complete abortion, nga xam ne jigéen ji génnee na lu nekk ci biir bi yëpp. Su boobaa su ñëwee si docteur bi, moom su ko seetee dina ko ne ko: ah, ndax dafa war a raxas biir bi, ndax du war a raxas biir bi, ndax daf ko war a jox ay garab, ndax du ko war a jox ay garab. Am na itam lu ñuy wax incomplete abortion, nga xam ne part moo génna, am na lu génna, am na lu fa des. Boobu nag moom moo gën a bon, parce que su boobaa lu war moo nekk ne pour ñu génnee yëpp.
Docteur bi dimbale malade bi si nu mu gën a gaawee pour ñu génnee lu des si bi ëmba bi si.